أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأفضل الصلوات وأتمها وأكمل التسليمات وأهمها على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، خلاصة الأولين والآخرين، مبعث نور العرفان للخلق أجمعين، القائل حقا وصدقا: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى سائر الأنبياء وآله طاهرين البررة وصحابة والتابعين الغيرة ومن سار على نهجهم القويم وصراط مستقيم. أما بعد. Mbokk yi, ñëwaat nañ ak yéen suñu émission bi nga xam ne dañ koy def ci IM Télé, di ci jàngale mbiru diina, di ci ànd ak suñu caméraman yu baax yi, di wax rek ne tey tomb bi ñuy jàngale suñu waxtaanu tey mooy julli jumaa, nga xam ne farata la. Yàlla wax na ci Alquran ne: yaa ayuha alladina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fasaw ila dikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum. Kon donc laaye jooju Yàlla ngi ciy wax ci Alquran ne yéen ñi gëm, suñ leen wooyee ci bisu aljuma wala suñ noddee bisu aljuma, na ngeen bàyyi njaay ak mboolem yëngatu yi, dem julli ji juma. Ponk la boo xam ne farata la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sayyidul ayyaami yawmul jumaati, bis yépp seeni sang mooy bisu aljuma. Li lay xamal ne aljuma mooy sang bis yi, bu aljuma jotee jàkk yépp dañ leen di tëj, ñépp daw utali jumaa ya pour julli ji jumaa. Kon moo lay xamal ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sayyidul ayyaami yawmul jumaati. Julli jumaa nag mu am ay farata yoo xam ne ak ay sarta yoo xam ne ak yi nga xam ne dañ ko sii sib ak yi nga xam ne kum dal am nga ngantal dem julli ji jumaa. Insha Allahu taala ci suñu tomb waxtaan dañ ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man ixtazala yawmul jumaati kuffirat anhu sunubuhu wa xataayaahu. Yonentu nee na képp koo xam ne bisu aljuma jot na nga sangu cangaayal juma, préparé pour dem ci jumaa ja, yonentu nee na Yàlla jéggal na la say bàkkaar ak say ñaawteef. Kon lii maxalu saayit hadis bi mooy nit ki balaa mooy dem jumaa ja na sangu. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey waxaat ne inna yawma aljumaati wa laylataha 24 saa'atan yactiqu llahu fi kulli saatin minha 600,000 atiqin min annaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bisu aljuma ci guddik aljuma, mu ne bisu aljuma bi ak guddi gi yépp 24 waxtu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 20 waxtu yooyu ak ñeent ci bisu aljuma, waxtu wu nekk Yàlla dana ci goreel 100,000 nit yoo xam ne dañoo waroon a dem safara. Kon mbokk yi, bisu aljuma ngi noonu, bisu nangookaay ñaan la, bisu yokkookaay la. Borom xam-xam yi wax nañ ne sax soo demee ba xaaju guddi bi nga ñaan ci Yàlla ci bisu aljuma, Yàlla daf lay nangul say ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man taraka salaasa jumaatin min gayri usrin kutiba min al munafiqina. Yonentu nee na képp koo xam ne tegale nga ñetti aljuma julli jiwoo juma, yonentu nee na Yàlla dana la bind nga bokk ci naafiq yi. Kon dëgg-dëgg wóorut ci jaam bi waxtu jumaa jot amul benn ngant mu ñàkkaa dem julli ji jumaa, tegale ko lu mat ñetti aljuma. Yonentu nee na bu boobaa Yàlla dana la bind ci listim naafeq ya, te naafeq ku nekk xam na ne maanaam baaxul. Ba tey yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale importance bisu aljuma.
Yonentu nee na man maata yawmul jumaati aw laylataha rufia anhu azabal xabri. Yonentu nee na képp koo xam ne dee na bisu aljuma wala ci guddik aljuma, mbugalam bàmmeel Yàlla daf la koy dindil. Kon dëgg-dëgg dafay jàngale rek ne aljuma lu foor la. Ku ci génn aljuma bisu aljuma, moo xam ci guddi gi la wala ci bis bi, mbugal moomu te mooy mbugalam bàmmeel, Yàlla daf la koy yëkkatil, daf la ci musal ngir génn gi nga génn àdduna, maanaam ci bisu aljuma. Kon mbokk yi, aljumaa ngi noonu, nañ ko fonk. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man qaama yawmul jumaati li saahibihi wal imaamu yaxtibu ansit aw takallama aw abisa aw azaara bi yadihi aw bi rasihi faqad laqa wa man laqa fala jumaata la. Yonentu nee na dafa bëri nag, hadis bii dafa bëri ñu koy jëfandikoo. Da nga gis koo xam ne dafay dem ci jumaa di wax ak kam dendat, wala dem ci jumaa gis ay xale ñiy wax, nga naan xale bàyyi leen seen wax ji. Yonentu nee na képp koo xam ne da ngaa dem jumaa, imaam bi di xutba, nga dégg kuy wax nga ne ko noppil, wala ngay wax wala ngay fo wala ngay junj sax sa baaraam, kuy wax nga koy mott su na ko bàyyil sa wax ji, wala ngay yëngal sa bopp maanaam di pësin, mu ne fooga te képp koo xam ne fo na ci bisu aljuma jamono bay imaam di xutba, nee na amoo juma, boo demee sa kër jàppal nga jullihaat tusubaar. Kon juma a ngi noonu. Juma nag dafa am ñoo xam ne ñoom la war. Soo demee ci téere bu ñuy wax Misbaahu Saalik, daf lay wax ne fardun ala al ayni salaatul jumaa sartul wujubi udud laha fi sitta. Mu ni jumaa farata la, fardul ayni la, war na ci képp koo xam ne waajib la ci yow nga dal di ko def. Mu ni ñi nga xam ne nii nag jumaa daf leen war, mu ni juróom benn lañ: sukuratun, xurriyatun, iqaamatu wal xurbul istitaanu summa siha. Mu ni ñii la jumaa war. Góor mu dem julli ji jumaa dafa war ci moom. Kon nga déggee ci ne jigéen dem jumaa am dañ koo sopp, warut. Hurriyatun, gor mu dem julli ji jumaa dafa war ci moom. Su fekkee du gor, dem jumaa am dañ koo sopp ci moom. Iqaamatun, ku sax, ku saxut ci dëkk ba dem jumaa nekkut loo xam ne lu war la ci moom, dañ koo sopp ci moom. Wal xurb, ak koo xam ne fa mu dëkk ak jumaa ja jege na, kon bu boobaa dem jumaa dafay nekk farata ci moom. Su fekkee nag fa mu dëkk jumaa jegewut fa, kon bu boobaa jumaa nekkatut loo xam ne lu war la ci moom. Ba tey it bi ci topp mooy wér. Nit ki su fekkee wér na, jumaa daf koy war. Su demee nag ba nga xam ne amut wér-gi-yaram ci boppam, kon bu boobaa dem jumaa nekkatut loo xam ne lu war la ci moom. Ba tey it mu ni bokk na ci yi nga xam ne dafa war ci jumaa, suma imaamun xaatibun, imaam bi nga xam ne maanaam dafay xutba, xutba gi dafa nekk loo xam ne lu war la ci jumaa ji. Ñaari xutba yi nag imaam bu koy def dafay taxaw jàng discours boo xam ne dana ci mën a jàngal jaami Yàlla yi ñi mën a jàjju, maanaam delluwaat seeni borom. Mu des nag ndax xutba gi dañ koy wax ci olof wala dañ koy wax ci arab, borom xam-xam yi wax nañ ci lu yaatoo yaatu, waaye discours la boo xam ne da nga koy jàllale pour jaami Yàlla yi mën a dégg, jàjjuwaat dellu seeni borom yi. Jamono boobu imaam di xutba nag, maanaam tere nañ nga fay wax wala nga ñëw di fa nëyoo. Jamono bi imaam di xutba ci jumaa, tere nañ nga fay wax wala nga ñëw di nëyoo. Soo ñëwee toogal nga déglu xutba gi, ndaxte xutba gi farata la. Ba tey it buñ demee bay noddu jumaa, nga xam ne ñi ngi noddal jumaa ji, foofu araam na jaay, araam na jënd, araam na mboolem xeetu jëflante yoo xam ne dafay aju ci wàllu jaay ak njënd. Ba tey it bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib ci jumaa. Moo tax borom téere ba ne mooy Misbah Zalik: wa karihu inda al adani naflan ka tarkihi lil istitaani suxla. Mu ni sib nañ buy imaam di nodd, bu ñuy nodd bisu aljuma, nga fay naafele. Naafele googu ngay def jamono boobu ñuy noddal jumaa ji, dañ koo sib, fuqaaw yi ne dañ koo sib. Ba tey bokk na ci yiñ sib ci bisu aljuma, nga toog bisu aljuma rek nga ne man du may liggéey bisu aljuma, ñu ne lu tax, nga ne aljuma ji moo tax. Loolu dañ koo sib, ndaxte bu boobaa bu yàggee nit ñi dañuy foog ne liggéey aljuma nekkut loo xam ne lu war la, te fekk liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ba tey bokk na ci yiñ sunnaal ci bisu aljuma, sunnaal nañ ci nit ki mu sangu.
Balaay dem ci julleekaay ba, balaay dem ci jumaa ja, bu sangoo rek dañoo bëgg mu dem ci julleekaay ba. Moo tax mu ne wa sunna xuslun bi rawaa ittisala tasala yuiduhu man naama aw man akala. Soo sangoo rek dañoo bëgg nga jël sa sujaada nga dem julli ji jumaa ja. Su fekkee nag da ngaa sangu tëdd di nelaw ba waxtu wi jot pour nga dem julli ji jumaa, wala da ngaa sangu ba pare añ ba pare, cangaay loolu fuqaaw yi nee nañ bëgg nañ nga baamuwaat ko. Kon loolu mooy sunna yi nga xam ne bëgg nañ ko ci nit ki mu def ko, maanaam ci balaa mooy dem jumaa ja. Léegi nag mu ngi lay jàngal tomb bi nga xam ne kum dal am nga ngant pour dem jumaa. Mu ne wa usruha al mubihu li taqallufi uryun wa tamridu qaribin musrifin wa kawnuhu yansuru sa'na al mu'tadar wa kasratu lwahli wa sadidu lmatar aw maradun aw darbuhu masluma aw habsuhu bisulmi aw adima. Yii mooy ngant yi nga xam ne kum dal am nga ngantal juma. Mooy lan? Xoryun mooy rafle. Waa ji dafa war a dem jumaa ja. Si misaal yéreem yépp ñi sàcc ko wala yéreem yépp lakk, amul dara lum sol, kooku am na ngantal jumaa, jorul muy dem jumaa ja. Wala waa ji dafa am mbokkam mu feebar entré hôpital, mu nekk foofu maanaam ak moom di ko dimbale, bu waxtu jumaa jotee kooku am na ngantal jumaa. Ba tey it wala mu am mbokkam moo xam ne dafa nekk di sukuraat, mu toog maanaam di xool ay mbiram, waxtu jumaa jot, kooku noonu mën naa toog xool mbokkam mi nga xam ne dafay sukuraat, lépp lu mu soxla ci wàllu sukuraat mu dimbale ko ci, kooku am na ngantal jumaa, mën naa ñàkk a dem jumaa ja. Ba tey su fekkee fi ngay demee jumaa ja dafa bëri suuf, nga xam ne si misaal tey booy dem suuf si dana la sonal sa oto bu ngay demee, wala dem ci jumaa ja yegg fa jumaa ja nekk maanaam jafe na ci yow, kon bu boobaa ba tey am na ngantal jumaa. Wala muy taw taw bu bëree bëri, nga xam ne da ngaa waaj pour génn sa kër pour dem julli ci jumaa rek taw bi commencé, taw bu rëy rëy, ba tey fuqaawe nee nañ am nga ngantal jumaa, delluwaatal sa kër nga toog. Su taw bi paree fekk jumaa ji pareegul nga dem julli ji jumaa. Su fekkee taw bi pare na fekk jumaa ji julli nañ ba pare nga dal di julli ji tusubaar, amoo ci benn bàkkaar. Wala da ngaa feebar mënoo dem jumaa ji, am nga ngantal jumaa. Wala mu leer na ne tey boo demee ci jumaa ja am na bandi yu fa nekk, nga xam ne soo demee dañ la faat sa bakkan, kon bu boobaa fuqaaw yi nee nañ am nga ngantal jumaa. Yépp ci ngant yi nga xam ne kum dal am nga ngantal jumaa. Wala waa ji dafa màgget ba mantu dem jumaa ja, am na ngantal jumaa. Wala dafa am feebar bu nekk ci moom nga xam ne su demee ci jumaa ja dana ko wàll nit ñi, fuqaaw yi nee nañ kooku bu mu dem jumaa ja na toog jullee këram julli tusubaar. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne kum dal am nga ngant pour dem ca jumaa ja. Wa misluhu al ama alladi la yactadi bi nafsihi aw lam yajid min qaidin. Wala koo xam ne ab ama la, mooy salimaxa la, bëtam yi gisut te amul koo xam ne dana ko orienté mu dem ci jumaa ja, kooku am na ngantal jumaa. Wala sax moom mën naa yóbbu boppam ci jumaa ja, waaye xale bi ko daan omat pour yóbbu ko jumaa ja tey moo fi nekkut, kon kooku noonu maanaam am na ngantal jumaa, na toog jullee këram. Kon loolu mooy ngant yi nga xam ne jukki woon nañ ko, kum dal ci yow rek am nga ngantal jumaa. Ba tey it ci jumaa jiñ doon jàngale, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ay fawaid yoo xam ne, ay njëriñ yoo xam ne daf koo wax ci bisu aljuma, jar na jaam bi maanaam di ko bàyyi xel di ko def. Ndaxte yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna ahlal jannati la yansuruuna ila rabbihim fi kulli jumuatin. Mu ni ñi nga xam ne nii mooy waa aljana, bisu aljuma bu nekk dañuy jàkkarloog seeni borom, maanaam di ko xool. Li leen ko may mooy fonk giñ fonk aljuma. Fonk giñ fonkoon aljuma fii moo leen may buñ demee ba àllaaxira, maanaam ñi jàkkarloog Yàlla ca aljana. Kon yonentu bi nee na nañ fonk bisu aljuma. Ba tey bokk na ci fawaid yooyu, Anas Ibnu Malik nee na yonentu bi nee na man sala yawmul jumaati arba rakaatin yaqru fi kulli rakaatin fatihatul kitab wa ayatul kursi marratan wa qul wallahu ahad 15 marratan bana allahu lahu fi jannati adnin. Anas nee na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne Bisu aljuma julli na ci ñeenti ràkk. Ñeenti ràkka yi, rakka bu nekk nga jàng ci fatihatul kitab ak ayatul kursi benn yoon ak qul wallaahu ahad 15 yoon. Mu ne Yàlla dana la tabaxal ci aljana néeg. Kon dëgg-dëgg ku bëgg maanaam néeg fa aljana, kon bisu aljuma na nga julli ñeenti rakka yoo xam ne rakka bu nekk da nga ciy jàng fatiha ak ayatul kursi benn yoon ak qul wallaahu ahad 15 yoon. Boobaa Yàlla dana la tabaxal néeg fa aljana, te néegab Yàlla fa aljana néeg la boo xam ne néeg bu barkeel la. Ba tey it ci njëriñal ñetteel bi, Ibnu Abbas moo ko nettali, mu ni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sala yawmul jumaati bayna suhuri wal asri rakaatayn yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatul kitab marratan wa ayatul kursi marratan qul a'udhu bi rabbil falaqi 50 marra wa fi rakaati saniya fatihatul kitab wa qul wallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbin nasi 25 marra lam yaxruj min addunya hatta yara rabbahu fil manami wa yara makanahu fil jannati. Ba tey it Ibnu Abbas mu ni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xam ne julli na bisu aljuma diggante tusubaar ak tàkkusaan, nga julli ci ñaari rakk, rakka bu njëkk bi nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon ak ayatul kursi benn yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq 50 yoon, mooy 50 yoon. Rakkam ñaareel ba ba tey nga jàng ci fatihatul kitab, jàng fa qul wallaahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbin naasi 25 yoon. Nee na doo génn aduna lur dangaa jàkkarloog sa borom ci ay nelaw, te boo dee Yàlla da nga gis sa palaas ca aljana. Kon dëgg-dëgg bisu aljumaa ngi noonu. Waxoon naa ci commencement bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidul ayyaami yawmul jumaati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne tegale ne ñetti jumaa julli jiwoo ko, mu ne faqad nabasal islaam waraa zahrihi, sànni nga islam ca gannaaw a gannaaw. Kon jàngal naa la yi nga xam ne nii maanaam ñi nga xam ne nii ñoom la jumaa war. Jàngal naa la ba tey yi nga xam ne nii dañ koo sunnaal ci nit ki balaa mooy dem jumaa ja. Ba tey ngant yi nga xam ne kum jot ba tey it am nga ngantal jumaa, bu boobaa da ngay julli sa kër tusubaar rek, doo ci am benn bàkkaar. Indil naa la ay njëriñ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def ci bisu aljuma, maanaam yool boobu Yàlla dale ci. Jàng nañ ko ci tomb bi ñu doon jàngalee ci waxtu julli jumaa. Kon loolu mooy tomb bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàngalee ci ñu waxtaanu tey ci IM Télé. In uridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.